Ni nga mel ci sa bopp, ganaar gi ni la mel ci boppam, fas ni la mel ci boppam, xar mi ci ni la mel ci boppam, sa moromam nit mi noonu la mel ci boppam. Kenn mënul dara ku dul Yàlla, Yàlla rek a man. Kon bul sikk kenn, bul yéeñ kenn lenn, bul foog ne ndax kenn mënal na la dara, du saahir du baatin. Baat boobu la nga dégg, moo tax Yàlla xoote jébbalu. Jébbalu moo de laa ilaha illallahu, laa ilaha illallahu lu firi ci waxe wolof moo de kenn amul ku dul Yàlla, kenn deful ku dul Yàlla, kenn nekk fi ku dul Yàlla, Yàlla rek a fi ne, mooy doxal, mooy def, moo di dindi, mooy doxal. Yeneen yi ci def ñu demee ne mbay fekk boo ko xamee man ko mu gën lay gindi. Ñi de sikar tax nañ xamatuma lu may wax sax.
Mu ne xam na ko, xam na ko te soxna si Adama Ndiaye la. Te Ablaye Sylla
Mbaa añ ba takkoon na. Daf noonu bisab tukkim bii bu dikkati ci xat, ci weer, ci fan, fu mu fekk ab taalibe na ko màggal. Xootewut ko woon fenn moom, xootewut ko woon Tuuba, xootewut ko woon Mbàkke. Mbàkke Bari dey la ko fa ay noonam fekkoon, fa lañ ko jëlee. Bis booba ñu jëlee ko fa nag, su fekkoon danañ ko màggal, màggalee benn bis, moom na benn bis, mu de bis booba lañu jëlee ko Mbàkke Bari. Kon Mbàkke Bari lañ koy màggalee, waaye daf ne fu mu fekk ab taalibe rek na ko màggal. Màggal ak.